Kan am
Am.
Na ñëw, na ñëw, na ñëw.
Jëlal yooyu.
Nañ jege si tuuti, bàyyi yoon bi rek.
Laman ñëwal nii. Ayca gars yi, bu baaxee ayca ayca. Waaw, Jaraaf Doudou Mbengue, ñi ngi lay nuyu, di la bàyyi nga nuyu mbokk internet.
Waaw, maa ngi lay fay sama xarit Diaw, maa ngi lay ziar bu baax, di la baal wax, di la baal wax, di la wax massa coono yow tamit si jël ndigaale li ñu bokk. Waaw, di yëgal Sénégal gi yëpp rek, àdduna ne tey ki ñu ñàkk da di ku rëy si ñun, koo xamante ne kii c'est irremplaçable, parce que man côtoyé naa ko lu yàgg, ànd nañu lu yàgg ci haut conseil bi mu yoroon, mu nekk président bi, ma nekk vice président bi. Donc muy nit koo xamante ne kii aw askan rek moo ko ñoroon, aw askanam rek moo ko ñoroon ci àddina, di ku baax, ku serviable, ku mën a partager, koo xamante ne kii léppam da ko jox aw askanam. Lébu jaral na ko lu ne, lébu jaral na ko bés bi mu am tey, bés bi mu am tey nii, lébu jaral na ko ko. Lii am ni tey, coow lu bari léegi mënul woon a ñàkk, parce que daan wax ne bés bu ma génnee àddina dañ ma bàyyi xale yi. Moom nitu xale yi la woon, te defe naa ne xale alalu Yàlla la, dafa am lu Yàlla wax ci xale. Kon ñuy am yaakaar bu baax a baax ci moom. Koo xamante ne kii jullit nga woon, avant mu dugg ci jaraaf, ci jàkka ji la dëkkoon, daan nekkoon Bilal. Yàlla def mu topp mag ñi ba Yàlla tekkal li mu nekk muy jaraaf. Bi mu nekkee si jaraaf bi tamit, vraiment yéen ñëpp xam ngeen ko fa mu yóbbu ak njaraaf. Suñuy bàyyi sax mën naa wax ne yóbbuwuñu ko fa woon. Fa mu yóbbu njaraaf nii, suñuy bàyyi sax yóbbuwuñu ko fa woon. Kon koo xamante ne kii Yàlla moo ko préparé démb, ñu koy ñaanal Yàlla bu baax, fa mu jëm Yàlla na ko gënal.
Ñu bëri di wax ni am na tawat gu nekkoon ci moom boo xam def na ci moom 2 at. Ndax yëgoon nga loolu?
Waaw, yëgu naa ko, déggoo ma ne la dama yàgg ànd ak moom. Dama yàgg ànd ak moom. Tawat li yàgg na trop trop ci moom, mais il est très courageux. Ba ci sortie bi mu mujjee def ni rawante gaalu Ngor bi, manu ko woon, waaye li ma la wax sànq rek, aw askanam moo ko jaral lu nekk, moo ko jaral lu nekk. Kon am nañ yaakaar bu baax ci moom, parce que taxawu saw askan, Yàlla dafa wax ne daf la jox ay nit pour nga sàmm leen. Càmm googu nag ëllëg dala koy laaj. Kii tey bu ëllëgee bu demee tey, bu ko Yàlla laajee tey noo yore woon njaboot googu, tey doo am du ñàkk lu mu wax. Kon ñu am nañ yaakaar bu baax a baax ci moom.
Jërëjëf.
Waaw, may ma di leen kii Laman, kii mooy Lamanu Yoff, ndey ji réew Yoff. Kii nag mooy jaraaf Pedar Sarr, kii jaraaf Mbaaxaan, kii mooy porte parole conseil des notables bu Yoff. Waaw, man ngeen ko jox kàddu gi mu.
Jaraaf, ñu ngi lay nuyu.
Jaraaf, maa ngi leen di fay bu baax a baax.
Quelques témoignages rek ci ki nga xamante ne mooy aji dem gi di jaraaf Youssou Ndoye.
Jaraaf Youssou Ndoye day, luñ si wax rek nañ si bàyyi lu bëree bëri, ndax Youssou rek, jaraaf Youssou géej la rek, da ngay ñëw rek tànk bàyyi fa wàcc fi la fa des. Jaraaf Youssou, ñun dañuy wax ne ñun lébu gi, askanu lébu day ñàkk nañ lu rëy rëy rëy, ndax wax si Youssou sax dafay jafe si man, ndax Youssou sama loxo bi la doge. Donc ñu topp ko ba fii nga xamante ne fi lañ ko gënoon a soxla si suñu bopp, fi la ko suñu borom jëlee, ndax dañ ne woon si lu rëy rëy, mais su Yàlla moo lu mu nam rek, ñun jàmm bi dañuy ànd ak moom ci loolu, te day xam ne amoon nañu yeneen i Youssou Ndoye, suñu borom jël leen. Kon bu jëlee Youssou Ndoye bi, dañuy ñaan ñun ñi fi des, Yàlla may ñu kattan ba ñu remplir lu raw la nga xamante ne moom la doon def, parce que ñun ñëpp ku si nekk loolu mooy suñu devoir. Tàllal suñuy loxo nag, ñaanal suñu borom moom Youssou fu mu jëm Yàlla na ko gënal, Yàlla na gënal fi mu jógee. Ñi mu fi bàyyi, Yàlla na si Yàlla teg seen loxo si ñoom. Di ñaan dëkk bi di Wakaam, di Sénégal, Yàlla na fi Yàlla dolli jàmm.
Amiin.
Waaw, di ñaanal, di ko ñaanal bu baax moom ba ji dem ci.
Mu nekk koo xamante ni ñëpp la uufoon comme njabootam, askanu Sénégal yëpp. Médiation yi nga xam ne aussi def na ko.
Non, médiation yi nga xamante ne Youssou def na ko, man am na yu bari yu ma si mën a wax, ndax Youssou ànd naa moom ba Afrique du Sud, représenté Sénégal si wàllu coutume, te taxawaay ba ñu fa taxawee woon, Youssou wane na fa loo xamante ne lu jafe woon la. Youssou ba ñu ñëwee Afrique du Sud, bi ñu ñëwee taxaw si assemblée bi, sud africain yëpp wàcc, ñëpp sëgg tëdd si suuf, ba mu wàcc ba pare ñoom ñuy soog a jóg. Donc loolu lu rëy la, marque bu rëy rëy la.
Donc loolu yëpp Youssou def na ko, ñu ànd ak moom dem fu ne représenté Sénégal. Donc tey jii mun naa wax ne Sénégal gépp a ñàkk.
Lan moo la gën a marqué ci moom, c'est ànd bi ngeen ànd?
Youssou dafa simple te bëgg nit, bëgg xale surtout. Youssou lépp lu mu am bokk nag ak ñëpp, lépp lu mu am rek ñëpp la ko bokkal. Te buy xeex, xeexalul boppam, askan wi rek moo tax muy xeex. Lu ñu wax ci askan wi rek jaral na Youssou lu ne, jaral na ko dog guddi, jaral na ko yeewu bëccëg nekk ci askan wi. Donc tey jii ñun ñoo ñàkk lu bëree bëri loo xamante ne lii tey dinañ toog ay weer yi weer, ay ati at di remémorer Youssou. Te lii nag lu am solo la si nit, lu am solo la si nit. Yàlla daf ñu bind pour ñu liggéeyal askan wi. Donc bu ñu ñëwee si àdduna, dafa am loo xamante ne suñu mission la, dañ ko war a def. Youssou nag gàcce ngaalama, remplir na ba som bu mat sëkk. Dañuy ñaan rek tabu ko wala ñu romb ko.
Jërëjëf jaraaf, jërëjëf Laman.
Laman.
Laman, waaw.
Léegi la dugal mooy Laman. Kii un très long compagnon ak moom. Ñoo ànd ci au conseil bi yëpp.
Laman, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay.
Nga présenté wu rek.
Waaw, man may Laman Mamadou Lay Ñang, Laman Yoof. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñu ngi nuyu mbokk julli yëpp, di nuyu askanu Lébu, di masawu Sénégal ak bitim réew yëpp ci tiis yu nga xamante ne dal nañ suñu kaw, mooy le grand jaraaf, jaraaf Youssou Ndoye. Di ko ñaanal Yàlla, Yàlla teeru ko ak njëggalam ak yërmandeem, ndax it ku baax la woon. Ndax man 2014 laa ànd ak moom, dafa moom ay at yu bari ñuy dem fu ne, kon am na lu ma xam ci moom. Waaye ku social la woon, koo xamante ne da daan jël alalam di ko def ci lébu gi. Man xam naa ne bu ñu daan déplacé rek di def ay déplacement pour dem, donte six oto la wala sept wala nu mu mën a toll, oto bu nekk dina si sol carburant 35 000 ci xaalisam pour di dem sagal lébu gi. Ah, fu problème mu lébu am, ñu jóg dem fa régler situation yooyu. Ah, nekkoon na ko xamante ni saa su nit ñaa ngi dugg ak génn di ko seet, masula gànt ak kenn. Feebar bi yàgg na si moom lool, mu nekk feebar boo xamante ne bu métti woon na. Ah, waaye da daan bu ñu daan bëgg a dem fenn te feebar bi xaw kaa sonal sax, day toog lu yàgg ñu koy xaar, muy préparé boppam ba mu óor que mën naa résister tuuti, mu ànd ak ñun dem. Kooku nekkoon na ko xamante ne lébu gee ko ñoroon, ku masa laal lébu laal nga ko, ala rawati nag ndaw ñi, xale yi. Xale yi moom da leen jëloon rek jiital leen ci léppam ak jigéen ñi. Daana wax ne bu ma génnee àddina nañ ma bàyyi ndaw ñi, fu leen neex nañ ma yóbbu. Kon nga xam ne kooku ku baax la woon. Ah, ab xolam day Yàlla na ko Yàlla teeroo fay ko, ndaxte bés bi mu ñu koy rob tey bés la, bés yu xamante ne nit ñi dañ ci am yaakaar. Kon Yàlla na ko Yàlla teeroo ak njégganam ak yërmandeem, ndax it jaraaf Youssou Ndoye kenn la woon ci lébu gi. Ndax it tey jii état Sénégal ñàkk na, Maroc ñàkk na, États-Unis ñàkk na, Asiatique ñàkk na, dëkk yi yëpp ñàkk nañ, ndax ñëpp ko daan tiitaroo. Képp bari na ñaare ñu xam ne bëgg nañ coutume tey, bëgg a solo jaraaf wala ñu solo leneen grâce à moom, ndax ni mu ko incarné woon la moo tax ku nekk bëggoon nga mel ni moom. Kon nekk na ko xamante ne idole la, ko xamante ne kenn la ci lébu gi. Moo tax tey ji bu mu génnee àddina ma solo ni ma solo bonnet rouge pour wane ne am nañu naqar, am nañu tiis, di ñaan Yàlla teeru ko njéggal ma yërmandeem, ndax ko amoon na njariñ lébu yi la. Jaraaf a ngi ay an ndey jërëw, ndey jërëw, dugal dugal, bisimilah.
Ndey ji réew, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi leen di nuyu bu baax bu baax, di leen ziyaara, di leen baal wax.
Tey nga ñëw fii ci enterrement bi ci jaraaf Youssou Ndoye, nga yàgg ak moom loolu, tey nag mu dëddu ñu. Lan nga lu mën a wax ci témoignage yoo xamante ne marqué na la ci jëmm ji nga xamante ne mooy aji dem gi?
Waaw, jaraaf Youssou dey man na maa wax lu bare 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 si ndax maax moom yàgg nañ, ànd nañ ba ma falo si 2010 ba léegi ñooy ànd, ñuy ànd bu lu yàgg yàgg yàgg. Waaye doon na koo xamante ne daal ni ma ko mën a waxee, banxaas bu daanu la si garab, dabaat ko du yomb.
Dafa am ay jamono.
Amaat ko ku mel ni moom du yomb, ndax xam naa jaraaf yëpp, xam naa ndey ji réew yëpp, xam naa saltige yëpp, ñoom ñëpp nekk naa ñoom. Waaye ku mel ni jaraaf Youssou Ndoye, banxaas bii du fi amaat.
Jusqu'au 19 juillet, vivez à fond tous les matchs avec la meilleure connexion sur la fibre.
Guddi 1 heure du matin, fu ne àgg na, ànd nañ fu ne, maax moom guddi, maax moom kese sama oto wala maax moom kese si otoom ak i nit. Yàlla na ko Yàlla yeewe aljanna. Bilaay, sama xol fees na lool si moom.
Loo ñu mën a fàttali si moom, jaar-jaaram?
Jaar-jaaram yii ma si jàpp bari na lool, ndax fu ne lañ dem, fu ne ànd naa fa soluka ànd ak moom. Daana def sax balaa muy bouger dina ma xaar ba ma ñëw ñu ànd, wala mu jaar Yoof jël ma na ma nan dem liggéey Yoof. Li si ëpp man maa taxoon. Waaye daal, Yàlla na ko Yàlla teeroo aljana, di ko jaale ndek Sénégal gépp, ndax ñëpp ko bokk. Ndax boo xoolee démb rek, Sénégal gépp dañ ko estati la xaw koo xamax koo xamul mu ngi ko estati. Kon cela veut dire que ñëpp bëgg nañ ko te ñëpp wóolu nañ ko. Yàlla na ko Yàlla defal fa mu jëm mu gënal ko fii mu jóge, bi jaay Rasulullah. Njaboot gi mu fi bàyyi ndëg, Yàlla teg si loxoom, ñu nit ñu teg si suñuy loxo, ndax suñu njaboot la, suñuy doom la, suñuy soxna la. Yàlla na Yàlla defar lépp. Yéen it ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax a baax. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf. Muy kàddu yu am solo yi nga xamante ni jaraaf ak laman
Am xoolal grand sëñ bi. Waaye kon après ma jaar resto ba.
Présenté wu.
Babacar, Babacar.
Waaw, yow de daanaka ku ràññeeku nga sax.
Waaw.
Si lu soxal.